Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu bokk yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ñu nekk ak ci barab bu tedd bi ñu nekk. Di xam ne tey jii mooy 26 fan ci weeru koor wi. Kon tey mooy 27 jotaay ci jotaay yi nga xam ne daayiratu Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxawee di ko saytu, di jotaay xam-xam yoo xam ne dafay làmboo ci njariñ lu bare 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 ngir jariñ bindeef yi, di ko def ci koor gu nekk. Mu seetlu ko ñetti xaaj, am ci yoo xam ne ay conférence lay doon, dañu tànn ay thèmes yu am solo di ko joxe borom xam ñu di ko jàllale. Am ci jotaay yoo xam ne ay duruus lay doon, jël benn tomb ci tomb fiq yi, lu mel ni jaay ak jënd, lu mel ni barki démb bayloog yu mel noonu, jël ca tomb waxtaane ko. Am ci yoo xam ne ay fatawa lay doon, mooy laaj yi nga xam ne mooy rot ci bisi conférence yi, da ci def lu ci ñëw te dëppook la ñuy waxtaane ñu jàllale ci la ca xaj, yee jëmul cet la ñuy waxtaan ñu dajale ko ak yi ci xajut, tànn ay bis nag indi boroom xam-xam mu jàng laaj yooyu mu tontu ko. Kiñ ci dalal tey, defe naa du tey du njëkk, maanaam du jotaay bu njëkk ci biir weer wi ñu nekk, du ñaareelam, waaye ñëw na ay yoon yoon. Muy Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, xam ngeen ko, du ko ñuy xamleeti. Kon moom la ñuy àndal ci jotaay bi tey ji incha allah ci laaj yi nga xam ne moo fi rot. Kon dañu ko bàyyi kàddu gu mu nuyoo, su noppi ñu dool soobu ci laaj yi. Bismillah, Sëriñ Mbàkke.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di la nuyu baax Sëriñ Mamor, di nuyu mbokki daayira Muxaddamatul Xidma, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi, di ñaan sunu boroom bis yu tedd yi ñu nekk di fukki fan yi mujj ci Ramadan bokk ci ci ëpp solo, sunu boroom dolli ñu ci defal tawfiq.
Amiin.
Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara. Bismillah.
Jërëjëf, barakallahu fiik. Kon laaj bu njëkk bi, ki dafa laaj lan mooy àtteb jigéen ji nga xam ne dafa gàddaay borom këram lu ëpp 3 fan.
Gàddaay wala bokk bàyyi nit lu ëpp 3 fan diggante ay jullit dafa bokk ci li lislaam di tere, mu doon boroom kër ak mu ñàkk koo doon. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne ab jullit sëñ ta gàddaay, sëñ ta bàyyi mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan ñuy daje, kenn du nuyu moroomam. Kon dañ koo tere ci lislaam. Waaye rawatina kon bu dee ñoo xam ne nag dafa am ay xàq yu dox seen diggante, lu mel ne nit ak soxnaam. Soxna moom tongu boroom këram daa bokk ci lañ koy tere, doonte day wax ne boroom kër bee ko tooñ, du tax ñu wax ne kon na fayu ak tooñ, ndax ak tooñ tooñ du ko fay. Waaye li ñuy sant soxna moom mooy mu fexe ba bañ a sori boroom këram, ndax ay xadiis yu rot di saxal ne jigéen joo xam ne daa fanaan tongu boroom këram, malaaka yi dañ koy fanaanee rëbbu ba asamaan set. Yonent bi alayhi salaam it waxoon melal ni ndax duma leen wax waa àjjana ci seen waa kër ci jigéen ñi.
Wax ay melokaan yoo xam ne bokk na ca koo xam ne bu tooñee mbaa ñu tooñ ko, day ñëw ci boroom këram ne ko duma gëmmu bët mukk te feek jubawoo man. Maanaam daal bu tooñoon wala ñu tooñ ko it mooy neexal boroom këram ba dellu si waat. Nee na ñi mel noonu ñooy jigéeni aljanna. Kon soxna liñ koy sant moom mooy bu mu tong mukk boroom këram ak lu ko boroom këram mën a def. Su demee nag ba mënta dékku lor yi ñu koy lor na moom, sañ naa dem ci yoon, yoon jël ak xam jox ko ci soppi boroom kër bi mbaa mu tàggale leen. Waaye bu mu def mukk luy tax Yàlla di ko mere, malaaka yi di ko rëbb, te bokk na ci tongu boroom këram. Waxuma la lu ëpp 3 fan, waaye def ko 3 fan sax moom sañu ko, sañu ko, ndax àq yi am ci moom dafa rëy, te li tegu ci ñàkk a sàmm àq yooyu dafa diis. Kon loolu war a moytu moytu baax baax la.
Jazakallahu xayran. Bi ci topp ki dafa laaj ne luy àtte ki wax soxna sa keneen, soxna sa moroomam, ne ko bàyyee ma sa soxna sa borom kër, dinaa la fasal beneen soxna, dinaa la may soxna, luy àtte ko?
Boroom kër du mooy maye soxna, moom dañ koo fasal soxna si. Waliyu mooy maye soxna. Nit bu bëggee soxna day dem ci ay waliyoom, bu fas jotee ñoom ñoo koy fas. Kon nit mënta wax ne ko bàyyee ma sa soxna si, ndax su boobaa day mel ne moom boroom kër bi moo yilif soxna si ba mën na koo bàyyi may ko keneen. Lim man kay mooy sañ na ko wacc moom, waaye su ko waccee nag kilifteef ga day dellu ci ay kilifaam moom jigéen ji. Kon ku ko bëggati ci ñoom ngay dellu, ñoom ñoo la koy may ci kaw fi ñu war a jaar fépp bu ñu fa jaaree. Kon jàpp naa ne loolu moom du sañ-sañu nit di ko wax, waaw, nit di ko wax. Bi ci des it rafetul nag nit ku ne ci ab sëy nga di ko sàkku bëgg koo jël ngir kooku jox la ko, moom it rafetul, ndax ginnaaw ci lislaam ngoro rek bu dëgëree dëgganatut keneen ñëw tàbbi ca. Kon soxna jàmbur moom di ko xool bëtu bàyyee ma ko mu wutal la keneen moom du mu maandu, du lu diine rafetlu it nag. Bi ci des it mënta nekk, ndax boroom kër mënta maye soxnaam. Bu ko soxlaa ba mu ko soxlaa daa dem ci ay kilifaam. Kon lenn rek la man mooy wàcc ko, su ko wàccee it day dellu kilifteef ga, day dellu fu mu jóge woon, ñoom rek ñoo ko mën a maywaat. Kon loolu du lu am solo, Sëriñ Mamor.
Bu dee safaan ba it, ki ne soxna bàyyil sa borom kër dinaa la denc, bu la waccee dinaa la takk.
Loolu it moo yées, ndax yàq ab ànd la, ànd buñ boole ci turu Yàlla nga dox ci li koy yàq, ñooñu moom ñaawteefu rëy rëy la. Ginnaaw li ñu wax léegi, ginnaaw bu ba mu koy ngoro képp bañ jegente amutoo sañ-sañ dugg ca. Kon rawatina bi mu ko takkee ba noppi mu nekk soxnaam, nga di ko waxi lu ko bëgg mu tas ngir nga takku ko, loolu ci ñaawteef yi la bokk. Te lu mat a moytu la nag, ndax am na ñaawteef yoo xam ne moom ku ko def rek ñaare Yàlla dana la nattu tiis wu toll noonu. Lii téere yi wax naan kama tadiinu tudaan, moytu war naa tax ñu moytu yu bari. Bi ci des it ku mel noonu bu dee nite dootu la wóolu mukk ba dinay tukki, ndax ki man wax la loolu nga mu fexe ba tas, bàyyil xel ne moom itam keneen mën na koo gis wax ko loolu ci yow, mu defar nu defoon. Loolu du lu jag. Jullit wër te xool soxna jàmbur beneen bët, bëtub boo tasoon moo takk la, bëtub te nga tas, bëtub yooyu yëpp ak jubadi la. Jullit day damm bëtam ci loo xam ne wër koo xool, te bokk na ci ñi mën tere xool ab jàmbur, rawatina soxna si jàmbur, ndax àqi doon gi mu doon jàmbur dañ ko war a sàmm, waaye doon gi mu doon soxna si keneen ni dañ ko war a sàmm. Kon loolu ab jullit waru ko def.
Jazakallahu xayran. Kii neen dafay laaj yan waxtu mooy waxtu yi ñu nangu ñaan ak lan mooy tee ñaan nangu.
Waxtu yi ñuy nangu ñaan de waxtu yu bari la. Sëriñ bi radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan tudd na ci yu bari, te yem ci tudd yépp ay ahadis la ca dajale maanaay wax ko. Bokk na ci waxtu yi ñu nangu ñaan laylatul qadr, guddi gi ñuy wax laylatul qadr, guddi gi nangu ñaan la.
Guddig nangu ñaan la, moo tax ñu bëgg ñu koy dàkk ci fukki fan yu mujj yi, rawatina guddi yu tool yi. Dàkk ko ci yépp nag, guñ ko jiiñ nañ ko ci dàkk, waaye buñ jàpp genn dàkk ko ca nelaw yi ci des, ku ko def rek yi waraw na la. Guddi yiñ ko jiiñ yépp lañ bëgg ñu di ko dàkk yépp. Saa bu dikkee nag, soxna Aïcha laajoon na Yonent bi salaam, su ma Yàlla defaloon tawfiix ma xam guddi gi lu may wax, ni ko na nga ñaan sa borom ne ko Yàlla yow ab baalekat nga, ku bëgg a baale la, Yàlla nag ma baal. Kon ñaan njéggalu Yàlla. Guddi googu bokk na ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi ñaan sunu borom la. Bokk na ci it biir guddi, bokk na ci waxtu njël, sulus bi mujj ci guddi, nga xam ne am na xadis bu wax ne sunu borom day wàcc, wàcc ko Yàlla ci moom ci asamaan si gën a jege, guddi gu nekk di wax naan ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Waxtu woo waxtu ñaan Yàlla la woo xam ne lu ci waay ñaan sunu borom mën na ko koo defal. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne dañ ci nangu ñaan ginnaaw jullik farata, ginnaaw jullik farata, duburu salawaat al maktuba, donte boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax, ndax boo sëlmalee la wala boo taayee ba noppi bala ngaa sëlmal, lu ci nekk am nañu ko wax. Boo taayee ba noppi ba da nga sëlmal, loo bëgg a ñaan mën nga ko ñaan foofu ci yiwu àdduna ak alaxira, barab bu ñu nangu ñaan la. Wala boo sëlmalee ba noppi it am nañu ko wax. Yooyu yëpp ay xadis sax na ci. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne dañ koy nangu ñaan diggante noddu ak liqaam. Ñëw na ci xadis, diggante noddu ak liqaam deesu fi delloo ak ñaan. Kon saa bu ñu noddee ngir wax ne waxtu wi jot na, di xaar nit ñi ñëw julli, diggante boobu waxtu wu ñu ñaan baaxoo ñaan la, ci ñi nangu ñaan ci la bokk. Bokk na ca it jamonoy jihaad, bu xeex yéefar yi songoo ak jullit ñi, waxtu ñaan la, dañuy bëgg jullit ñi di ñaan Yàlla waxtu woowu. Ñu islaam nee na ñaar deesu leen delloo ñaan: waxtu noddu ak ñaan waxtu yee jullit yi songoo yéefar yi di aar diine. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne it dees na ci nangu ñaan buy taw. Saa buy taw waxtu nangu ñaan la. Soxla soo am ñaan ko Yàlla ci waxtu woowu, xam ne yërmande ju Yàlla wàccale kon ñaan ya, loolu Yonent bi salaam moo ko wax. Bokk na ca itam am na ci guddi waxtu woo xam ne ku dajeek moom loo ca ñaan Yàlla mu jox la ko. Yàlla ko lëb nag, guddi gu ne am na ci moom, guddi gu ne rek am na waxtu woo xam ne saa bu Yàlla doxoon nga dajeek moom, boo loo ci ñaan mu Yàlla may la ko. Nga xam ne kon ku amoon tawféex yi fanaane genn guddi fanaane ñaan Yàlla moom, da ngay mën a waat ne daje nga ak guddi goo waxtu woowu. Bisu àjjuma it am na waxtu wu ci nekk woo xam ne ku dajeek moom loo ci ñaan Yàlla mu jox la ko. Moom itam ci waxtu yi ñu lëm la, waxtu wu ne jëñ nañ ko ko. Am na ci yu siiw yu wax ne mooy waxtu yu mujj ci bis bi bu jant bi waaj a so. Am ñu ne mooy waxtu wi diggante noddu gi ak julli gi. Bari na daal waxtu yu ñu ko jëñ. Lu muy tekki mooy kon wormaal àjjuma, bari luñ ci ñaan Yàlla baax na. Bokk na ca yooyu it nit ki waxtu muy naan ndoxum zam-zam. Saa booy naan ndoxum zam-zam waxtu nangu ñaan la, loo ca bëgg ñaan ko ci Yàlla mën la ko ca may, ndax xadis bi di wax ne maa u zam-zam li ma shurib, borom xam-xam xadis yi saxal nañ ko ni xadis bu wér la. Bokk na ci saa bu nit ki sujootee ci julli ba sujoot teg ab jëxam ci suuf, waxtu nangu ñaan la. Yonent bi nee na fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujootee. Kon waxtu woowu ku ci ñaan yayoo nga ñu nangul la sa ñaan. Kon waxtu yooyu it waxtu baax lool, nit ki bu sàbbale Yàlla ba noppi ñaan soxlay àdduna mu alaxira, ñaanal sax nag say bokk, say nit, koo xam koo bëgg a ñaanal foofu mën ngaa tudd aw turam ci ñaanal ko ci. Kon jamonoy sujjoot jamonoy ñaan la. Naka noonu ku dégg ginaar di sab, Yonent bi alayhi salaam nee na ginaar saa bu sabee dafa gis malaaka. Kon ñaan leen, waxtu ñaan la. Ŋaaxkat bi nag moom saa bu ŋaaxee seytaane la gis. Foofu it dañuy bëgg nga muslu Yàlla, ñaan Yàlla musal la. Kon waxtu ñaan la. Ku dégg ginaar sab, ida sami'tum siyaaxa diyaka fasalu llaha min fadlih fa innaha ra'at malaka. Loolu yëpp islaam moo ko wax. Naka noonu it Ñaan gi nga xam ne yonent Yàlla Yunus moom la doon ñaane boroomam it, wax nañ ne ku koy jëfandikoo loo ñaan mu nangu. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ba ko jën wa wannee, wax nañ ne loolu la doon ñaan Yàlla ba Yàlla musal ko. Yooyu yëpp buñ demee ci Masaalikul Jinaan danañ fekk sëriñ bi tudd ko fa mu leer nañ. Naka noonu bokk na ci waxtu yi nga xam ne danañ ko nangu ñaan it, nit ki bu ko aw tiis dalee mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, delloo lépp ci Yàlla, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko may foofu. Ba tey bu nit faatoo bañ di ko doggali, waxtu ñaan Yàlla la, lu fi ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Ku seeti nit ku wopp fekk ku ci wéradi, waxtu woowu waxtu ñaan Yàlla la, sunu boom dana fay nangu ñaan. Nit ku ñu tooñ bu ñaanee Yàlla nangu ko, donte ku jubadi la. Naka noonu way jur bu ñaanee doomam, bu ñaanalee doomam mbaa mu ñaan ko Yàlla, lu ci nekk Yàlla da koy nangu. Yàlla du gàntu ñaan Yàlla ak doom ci doomam, ak nit ci doomam wala ak ñaanalam. Bu defee lu baax ba bàyyam ñaanal ko, Yàlla day nangu ñaan nga, waaye bu defee saxar ba doom bàyyam ñaan ko Yàlla, ñaan nga dana koy dal. Naka noonu nit ku woor, rawatina waxtu mi dog, waxtu ñaan Yàlla la. Saa booy dog ñaanal Yàlla say soxla àddina ak àllaaxira, foofu Yàlla dafi nangu ñaan. Boo nekkee ci tukki, bari looy ñaan Yàlla. Ab tukkikat Yàlla day nangu ñaanam. Yooyu yëpp ci xewal yi la. Nit doom ju baax bu ñaanalee baayam, Yàlla day nangu ak ñaanam. Bu tisbaar zawal jotee te julleeguñ tisbaar, waxtu woo waxtu wu ñu nangu ñaan la. Ndax waxtu nañu waxtu xadis bi nee na waxtu yooyu sunu borom day ubbi bunti asamaan yi. Kon bari na ci julli daal ay waxtu yoo xam ne yépp, yoo xam ne yu ci nekk pase la, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko nangul. Waaye nag ñaan gu nangu daa am ay charte. Xëy na beneen pàccub laaj bi moo koy leeral. Am na yoo xam ne ay mawaaniix lañ, day tax nit ki bu ñaanee kenn du ko nangu. Dañuy wax ne ñaan mi ngi mel ne ngànnaay bu ñawee te ki ko yor dóor ko fa mu ko war a dóor, na mu ko war a dóoree, te amul lu dox ci diggante bi lu koy baare, faw mu dagg. Léeg-léeg nag kii ñaan mënta ñaan ndax lu ne ci moom, léeg-léeg mënta dóor, léeg-léeg am lu ko baare. Kon bu bëggee ñaan nangu da ngay def yooyu ñu wax yépp, tànn waxtu yooyu, waaye nag mu fexe ba mucc ci mawaaniix yi. Bokk na ci lekk lu xaraam wala boog jëfandikoo lu xaraam. Jëfandikoo lu xaraam day tax boo ñaane Yàlla, Yàlla du ko nangu. Jëfandikoo nag lekk ci la, naan ci la, sol ci la, dëkke ci la. Yooyu ku ko def tamit lu xaraam, dégg ngeen xadis boobu it Islaam waxoon ne wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa xuddiya bil xaraam fa anna yustajaabu la. Ki sonnoon lool di ñaan rek fu mu toll yaa rab yaa rab, waaye nee na li ko wër lépp lu xaraam la, nee na kooku Yàlla du nangu ak ñaanam. Kon ku bëgg Yàlla nangu sa ñaan, da ngay fexe li ngay jëfandikoo nekk lu lew. Jëfandikoo lu xaraam day tax doo du nangu sa ñaan. Yàkkamti, yàkkamti day tax sa ñaan du nangu. Yonent Islaam nee na yustajaabu li ahadikum ma lam yaajal. Ku ñaan ci yéen Yàlla du nangu ñaanam fii yàkkamtiwut. Ñu ne ko yàkkamti mooy lan? Muy koo xam day wax naan ñaan naa ñaanati nanguwuñ ma, daal di bàyyi ñaan nga. Ab jullit du wax loolu. Waxtu wu ne del ñaan te jàpp ne boo ñaanee ni nga war a ñaanee, ñaan nga nangu na. Ndax Yonent salaam moo wax ne saa bu ab jaam ñaanee na mu war a ñaan rek, dana nangu ci benn ci anam yi. Yàlla defal ko la mu doon ñaan, mbaa mu dencal ko tuyaabay ñaan googo ndax moo gën ci moom, mbaa mu fanqal ko ay wu naroon ñëw lu toll noona, mu fanqal ko ci ay. Kon saa boo ñaanee rek te mu jaar yoon, ñaan nga nangu na. Waaye def bakkaar bokk na ci mawaani yi. Def bakkaar dana tax duñ nangu sa ñaan. Bokk na ca ba tey bàyyi ndigal, digle ak tere. Digle lu baax ak tere safaan, bàyyi ko dana tax nit ñi buñ ñaane Yàlla, Yàlla du nangu. Ibrahima salaam nee na giñ naa ci Yàlla ne da ngeen digle lu baax, tere safaan.
Wala bokk sunu boroom dana xëy yebal tànn ñi yées ci yéen ñu yilif leen, seen ñu baax di ñaan Yàlla du nangu ñaan gi. Kon bañ a digle lu baax ak bañ a tere ab safaan bokk na ci yi tax sunu borom di gàntu ñaanu ay jaamam. Kon bu digle jotee nañ digle, bu tere jotee nañ tere, buñ bëggee suma nu ñaan. Ku ñaan bàkkaar Yàlla du la ci ànd, Yàlla du ko nangu. Ku ñaan dogu mbokk Yàlla du ko nangu. Do salaam nee na amul benn jullit boo xam dana ñaan Yàlla ñaan goo xam ne bàkkaar nekku ca, dog mbokk nekku ca, lu dul Yàlla dana ko nangul ci genn ci ñetti xeeti nangu yooyu mooy yi ma tuddoon léegi. Jox ko ci saasa, mbaa mu dencal ko bu yemal xiyaam, mbaa mu fanqal ko ab safaan bu toll noona bu naroon ñëw ci moom. Loolu lépp kon ñu bàyyi xel, ñu bàyyiwaal ko xel bu ñuy ñaan. Kon boo fexee nag ba yi tax ñaan du nangu nga mucc ci barab ak waxtu yiñ bëgg fa ñaan nga bàyyi ko xel, insha allahu taala boo ñaanee Yàlla na ko nangu. Ñaan nag dañoo wax ne mooy yokku jaamu Yàlla, rawatina kii ñaan Yàlla ngir toroxlul Yàlla. Ñaan ngir bëgg lu am baax na, waaye ñaan Yàlla ngir jaamu Yàlla moo gën a baax. Gaa ñu baax ñi dañuy ñaan Yàlla ngir jaamu Yàlla, ndax ki tàllal ay yoo xam di ñaan mooy nangu na ne xamul dara, amul dara, mënul dara, te Yàlla loolu la soxla ci jaam yi. Nañ xam ne moo fi moom rek moo Yàlla, lépp moo ko man, moo am moo man. Saa boo dëkkee see loxo Yàlla nag di ñaan, kon xam nga ne yow mënoo, amoo, xamoo. Foofu la Yàlla gën a soxla ci jaam. Kon lu mat a bari la, rawatina weer wi ñu nekk, waaye rawatina fan yi ñu nekk, waaye rawatina ay guddeem, rawatina guddi yu tool yi. Nga ko bérébu bu ñaan la, luñ man ci lu baax nañ ci xënte woo passé yu yoo xam ne bu rawee deesu gaaw dabooti la. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbale.
Amiin, jazakallahu xayran, loolu leer nañ. Bu ci topp dafay laaj luy àtteb ki jàng alxuraan ci bàmmeel.
Jàng alxuraan ci armeel de ci mazhab Imam Malik daa bokk ci li ñuy sib, ndax ay armeel dañoo bëgg boo fa demee ngay waaru ci ki fa tëdd, ki faatu, ngay xalaat mbiram, di xalaat sa bopp, luy tax nga gën a tënku, gën a jubal. Te alxuraan bu ñu koy jàng dañ lay sant nga di ko déglu, di ko settantal. Ñaar yi nag mënuñu daje, bëgg a xalaat kee, bëgg a teewlu njàngum alxuraan mi. Kon liñ fa digle mooy teewlu ak waaru ci néew bi ak mbiram, nga jànge ci waaroo ci ngir yow bu ëllëgee nga gën a góorgóorlu. Moo tax dañuy wax ne ñoom dañuy sib ku fa jàng alxuraan, ndax boo ko defee la ca war, boo ko defee kon bàyyi nga leen ndigal, muy ndigalul waaru gi nga war a waaru ci néew bi fi tëdd. Te boo ko defut it jàng alxuraan déglu woo ko it, xëtt nga ndigalul settantal ak déglu ak teewlu gi ñu santaane ci loolu. Kon taamu wuñ daal di fa jàng alxuraan.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Bi ci topp kii dafay laaj lan mooy àtte ki jël soxnaam teg ko ci kaw waajuram wu jigéen.
Soxna am nay xaq, way jur ami xaq, kenn ci ñoom mënta yóbbu àqi moroomam. Li war ab jullit mooy mu jox kenn ku nekk ñoom àqam. Way jur ku rëy xaq la, rawatina yaay. Yonent bi alayhi salaam nit ñëw na ci moom ne ko kan moo gën a yaayoo ci man àq, mu ne ko sa yaay. Mu laaj ko ñett yoon, bu ci nekk mu ne ko sa yaay, bu ñeenteel ba mu door ko wax ne ko sa baay ak sa baay. Kon àq yu rëy lañ am yoo xam ne nit warta am soxna ba tax mu jël soxnaam teg ko ci kaw way juram. Ak nu soxna si man nu way jur yi mën a mel nag, dañ laa sant ginnaaw bu doon ab yéefar sax dañ laa sant nga ihsaan jëme ci moom, rafetal jëme ci moom, rawatina bu dee jullit, jur la, yor la, yar la, doon mébét nga màgg ba samp kër, jàpp ne boo sampee kër da nga koy noppal, nga di ko teg ay coono, loolu ñaawteef li mbokk yi xuux la, te xuux ci kabaayir yi la bokk, ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Ab jullit da ko war a moytu. Kenn ku ne war nay góorgóorlu ba àq yi dox yi war ci yaayam moom mu di ko matal, jox nag soxnaam bi àqam bi nag, ndax moom it daa am àq jub moom. Loolu it ñu bàyyi ko xel. Xëy na suñuy aada yu rafet la fii, nit ñi dëkk ak seeni yaay, dëkk ak seeni baay, dëkk ak seeni soxna. Waaye bu maslaa moomu jeexoon, soxna boo ko yoree am na àq ci nga wutal ko dëkkuwaay boppam. Loolu ci àq boobu yi nga xam ne moo ko moom, bu ko laajee dañ ko war a jox. Maslaa ak aada yu rafet nag moo tax ñun ñuy dund ci ay njaboot yu mag, nga xam ne baay ak maam ak ñu bari dañuy nekk ci kër gi, ñëpp ànd di dund. Ñooñu fexe ba rafet seen diggante moo gën ñuy jote ba Seen diggante di yàqu. Loolu mat a moytu la, te warteefu boroom kër la nag, moo war a doon mat lim doon, fexe ba kenn ku ne mu jox la ak xam bañ a toon kenn.
Jazakallahu xayran. Kii dafa laaj ne li ñu tudde syndicalisme lan mooy atteem ci lislaam?
Syndicalisme de bu fekkee mooy di ne mbooloo mu bokk di liggéey tënku ci ak mbootaay goo xam ne ngir mën a sàmm seeni àq ak mën a taxaw ci seeni warteef, lu baax la, ndax dimbalante ci lu baax la, dimbalante ci bër la, ndax bu dee cosaan li moom ñi ko séq danañ ci waxtaane luy tax métier mañ séq mën a gën a rafet, ña cee doon ñu bees ñu leen di taxawu, di leen jàngal ak di leen gën a yee, waaye seen àq yi ñu am nag ñu mën a àndandoo di ko laaj ci yoon yi nga xam ne yoon wañ nekk tëral na ne mënees naa laaje noona ay àq ñu di ko defandikoo. Su boobaa mbootaayu dimbalante la. Dimbalante nag liñ ci tere rek mooy dimbalante ci mooy Yàlla wala dimbalante ci lu bon. Bu fekkee ne liggéey bu dagan la, la ñuy liggéey lu baax la, ñu jàppalante ci di ci liggéey liggéey baax, loola lislaam da koy rafetlu, ndax moo digle ne wa taawunu alal birr, te loolu ci taawun alal birr lay dugg, ndax liggéey bu sellee jaamu Yàlla la. Kon ànd ak ñi ngi ko seqal ngeen bokk di ci yëgoo, di ci jàppalante, ku ci am aajo sa mbokk taxaw ba aajo faju, ku ci am jafe-jafe ñu taxaw ba lijjanti ko, loolu lu baax la. Li ci am solo rek nañ bàyyi xel li islaam waxoon ne unsur axaaka zaliman aw mazluma. Bu fekkee nag kenn ci ñoom daa tooñ it, nañ téye loxoom ne ko moo tooñ, waaye bu mu doon mbirum farfarloo ñoo bokk syndicat tax na kon bu tooñee buñ ko tooñee moom lay àndal, déedéet, bu tooñee ne ko yaa tooñ. Bu melee noonu moom ci yiñ mën a jaamu Yàlla ci la bokk, ndax ci dimbalante ci lu baax la bokk.
Jazakallahu xeyran. Kii dafa laaj ne ci wàllu dañal sobe lan moo taxal dégg li ñu tudde istitaab ak li ñu tudde istinjaa, wala di ko wax tànc, lu leen teqale ñoom ñaar?
Benn lañ, waxin we wuute rek. Listinjaa mi ngi jóge ci najwu, talabu izalati najwu. An najwu mooy sobe, dindi sobe, li ñuy tudde taharatul xabas dis na ko defee ci istinjaa. Ku dem wanag faj aajo ba noppi, laabu ga muy laabu ci ndox moo tudd istinjaa. Dañ koy tudde istitaab it ndax mooy jaalul makaani tayiban la, mooy talabu jaalil makaani tayiban mooy istitaaba. Waxin la rek, waaye benn lañ. Kon saa bu nit ki fajee aajo, ndox mu muy jëfandikoo ngir setal barab ba ba sobe jëmmi sobe dootu ci taq, loolu moo tudd istinja, des na ko woy it istitaaba. Am na lu mu lënkaloo nag lu ñuy wax listijmaar, ba tey benn lañ, mooy moom nga dindi ko ak lu dul ndox, ay bant wala ay xeer. Ku dem woon ak jëfandikoo bant wala xeer wala coton ngir fomp bérébu sobe si ba mu set, bu dekkee ndox nga jëfandikoo istinja la, bu dee leneen nga jëfandikoo lu dul ndox istijmaar la. Waaye yépp nag istitaaba la, ndax mooy da nga bëgg a def makaan bi sobe si nekkoon nekk makaanan tayyiban. Kon tur la woo xam ne ëmb na leen ñoom ñëpp.
Jërëjëf. Kii day laaj maanaam laay ji walladina yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqi wa yaqta'uuna ma amara Allaahu bihi an yuusal.
Sunu boroom dafa njëkk a wax safaanu ñooñu ci suuratu Ra'd, yaakaar naa, wax ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre, wax ne ñooy woroom xel yi. Woroom xel yi mooy ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre, duñ ko firi mukk. Li Yàlla santaane ñu jokk ko dañ koy jokk, dañuy ragal seen boroom. Wax seeni melokaan ne ñooñe moom mujj gu rafet rek la ñuy am boo léegi. Ci biir nag la wax ñi nga xam ne ñoom dañuy firi kóllëre. Kóllëre gi lan mooy kóllëre gi Yàlla séq ak jaam ñi. Alam ahdi ilaykum ya bani aadama an la ta'budu sheytaana. Yàlla dafa kóllëranteeg jaam doomi aadama yi ne bu leen jaamu mukk ku dul Yàlla, bu leen jaamu seytaane, ndax lu dul seytaane, lu dul Yàlla boo ko jaamoo seytaane la. Kóllëre googu nag am nañu ko sàmm, waaye am nañu ko firi. Ñi génn ñëw àdduna di jaam di bokkaale Yàlla, Dafa wax ne aaya bi ci mushrikoon yi la jëm, ñooñu lay wax, ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre Yàlla gi ba noppi nag di dog lu Yàlla jokkulu. Loolu boroom xam-xam yi tafsir yi wax nañ ci wax yu bari, ndax jokk mbokk la, am ñu ne waaw, am ñu ne weesu na loolu, waaye jokk lépp lu Yàlla jokk lu bokk na ca li ngay wax, say wax di jokkook say jëf ñu bokk luñ doon. Lépp loo wax doon loo gëm nga di ko jëfe, yi mel noonu yëpp dañ ko ci yégal. Kon ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre Yàlla, mun bokkaale Yàlla, di dog li Yàlla jokkulu, di yàq ci suuf si, ñooñu rëbbum Yàlla mi ngi seen kaw. Rëbbum Yàlla nag mooy xañ la yërmandeem, waaye mere la ak toroxal la, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñooñu it nee na mujj gu ñaaw la ñuy am boo liggéey, ñooy safaanu ñële. Kon mat naa moytu melokaanu nit ki lim fasante kóllëre boroomam ni jaamum Yàlla dana ko jaamu, bu mu ko fecc mukk ci bokkaale wala mooy Yàlla. Li ko Yàlla jokkalu ak mbokk ngi ci biir, say wax jokkaloog say gëf mi ngi ci biir, jokkaloog sa mbokki jullit di jaxasoo ñoom bañ leen won ginnaaw mi ngi ci biir, yooyu yëpp ñu di ko sàmm, waaye bañ a yàq ci suuf ginnaaw bu ko Yàlla defaree, bañ fee def luy tax suuf yàqu ba nit ñi duñ ko mën a jariñoo. Ndax ñett yooyu meloy mushrikoon yi la, te ñooñu borom bi nee na seenu mujj mujj gu ñaaw lay doon. Kon mën naa moytu baax baax.
Kii dafay laaj maanaam laay ji mathaluhum kamathali lasi istawqada naara ila axiril aaya.
Aaya jooju it mi ngi jokk ci bi sunu borom di melal munaafiqoon yi ci suuratul Baqara, ba ci foofu mu wax ne seen misaal ñoom ginnaaw munaafiqoon yi lislaam daa ñëw, jullit ñi jokkook ñoom leeral leen diine bañ gis ko, waaye ñu daal di weddi nëbbu ak kéefar. Sunu borom ne seen misaal mi ngi mel ne ku taallu ab taal ci fu lëndëm ba mu leer, nga gis li nga ragal lépp, fa nga war a jaar fépp nga xam ko, waaye sunu borom jekki-jekki muur say bët ba gisatoo dara yow. May wax ne munaafiqoon yi lislaam ñëw na, ñu dégg ko jariñu nañ ci lislaam, ndax dugg nañ ci kaw ñoŋal seen alal, ñoŋal seen der, seen deret, waaye bañ faatoo nag xéewal gu lislaam gépp ñàkk nañ ko. Kon Yàlla fay na dahaballahu bi nuurihim, bàyyi leen ci biir lëndëm, lëndëmu kéefër, lëndëmu bàmmeel. Loolu la yenn boroom xam-xam tafsir wax ne aaya bi maanaam moom la yore, moo di ne ñoom jariñu nañ ci gëm Yàlla, ndax tax na kenn alal kenn reyu leen, kenn defu leen dara, dañ leen bàyyi seen alal ñu jaxasoo jullit ñi di jëflante ak ñoom, waaye ku ci faatu nag ñàkk lépp. Gëm Yàlla li mu waroon jënd dootu la ko jariñ. Mi mel ne kon taal lu nga ab taal mu leer ba noppi, nga xam ne gis dem rek moo ci des, Yàlla fay taal ba nga dugg lëndëm këriis amu xamutoo foo jëm. Loolu mooy melaw naafiq yi. Gëm Yàlla gi ñu wane ci kaw amal na leen njariñ, njariñ lu néew ci àdduna, waaye fi la yam. Bu ñu faatoo lor yi neen moo ci topp, ndax war nañ leen dëgg te nanguwuñ ko gis, nanguwuñ ko jariñoo.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Ki dafa laaj xàqi waajur ci doom fan la yam?
Àqi waajur ci doom daanaka yemut fenn. Nit daa war a fonk ay waajuram, war a rafetal jëme ci ñoom. Wa bil walidayni ihsaanan ji amut fu mu yem. Rafetal ci waxtu yëpp, bu dundee ak bu faatoo sax nag, bu faatoo woon sax du tax mu jeex. Waxtu wu ne war ngay dem ci Aram armeel di ko siyaare ji, di ko ñaanal Yàlla doole ko yërmande, doole ko njéggal, di jokku ay kóllëreem. Kon mel na ne àq yu yaatu la yoo xam ne ci ihsaan nag la jëm, waaye nag bokkut ak nag yi war nit ki. Àq yi nga xam ne moom bàyyi am na ko ci doom, mooy doom war na ko fonk, war naa rafetal jëme ci moom, war naa baax ci moom. Lépp lu mu aajowoo ci àdduna te doom ja man ko, bàyyam doom ja la war. Bàyyi bu amatul doomam moo ko war a dundal. Bu bëggee soxna, doom moo ko war a wutal soxna. Bu soxna sa bëggee mbindaan mu koy liggéeyal, doom jaa ko war a wut di ko fay. Bu woppee, doom moo ko war a faj. Bu soxlaa kër, doom moo ko war a wutal. Yi nit di soxla ak dund bi ci dal lépp, bu bàyyi amut, doom la war. Bu dee kenn moom kenn la war, bu ñu dee mbooloo ñoo ko war a bokk, ñuy góor ak jigéen a ci am nag, ñoo war a jax dajale yor seeni waajur. Àq jooju moom du teggi ko ba ñuy faatu. Bu ñu faatoo it day wéy, Ndax war nañu rafet jëme ci moom ci noonu ma ko wax, di dem ci armeel ya di ko ñaanal ak di jokk ay wëllëreem.
Jërëjëf. Bu ci topp ki dafa laaj ne luy àtteb kiy xalaat ci bëccëgu weeru koor ba am lum yëg ba man yu génn ci moom.
Bu fekkee ne daa wéy di xalaat, yëg ne xalaat tàmbali na mu wéyal ko, su génnee man yi koor ga yàqu na, dana fay, dana kaffara. Bu fekkoon nag daa jékki-jékki rek xalaatu loo xalaatu soxna dikkal ko benn yoon rek man nii mu wadd ci moom, kooku moom waxuñ kooku, kooku moo ko tëdd gént ñooyam, koor ga yàquwul, jàpp moo koy war. Bu àndeek bànneex nag bu mu yëg, kooku dana sangu, waaye du yàqu kooram. Amma bu fekkee nag daa toog di xalaat, xalaat bay wéy di dem di yéeg ba àgg ci nag mu tuur ndox moom kooram yàqu na, fay ko war na ko te kafaara it war na ci. Yi nga xam ne ku ko def te tey ko da ngay kafaara, génne man yu ci la bokk. Ku ko def te tey ko bokk na ci tey nag saxal ay xalaat, bokkut ak nag ku jékki-jékki rek mu rot ci moom benn yoon ndox génn ci moom, kooko jéggal nañ ko loolu tey ko. Waaye bu fekkee nag moo wéy di ko xalaat moom, su boobaa moo ko tey, kon day kafaara ba noppi fay.
Jërëjëf. Keneen luy àtteeb kiy julli fajar ci digg bëccëg?
Dama xamul julli suba la jubla wax. Bu dee julli suba la bëgg a wax moom,
May yusallil fajra la wax.
Bu dee fajar nga xam ne mooy ñaar rakka yi jiitu suba, moom waxtoom mooy bu ñu noddee ñaar noddu fajar njëkk ñuy julli suba mooy waxtoom. Ku mu raw bu yor yoree bu naafila daganee ba tisbaar du jot mën nañ ko fa fay, waaye foofu la yam. Bu zawal xasee jot faat na, kenn dootu ko fayati. Fekkee loolu jublu moom, bu tisbaar xasee jot kenn sañatuta julli fajar. Ki amoon ngànt ba julliwu ko ci waxtu bi mu ko waroon a julli, may nañ ko mu fay ko li tàmbalee yor yor ba tisbaar, waaye bu xasee wees foofu faat na, dootu ko fayati, du ca bis boobu du ca beneen bis. Bu dee suba la jublu woon wax nag, jullik suba moom saa boo ko fàttalikoo bor la bu ne ci saw loos, amul wenn waxtu wuñ tere fay. Fay farata waxtu yëpp lañ koy def, waxtu yi tere julli fay borob julli bokku ci. Ibnu Islaam nee na waxtu fay borob julli mooy waxtu wi ko boroom fàttalikoo, saa yu ko fàttalikoo rek na jóg fay ko. Dañuy wax sax ne soo ko fàttalikoo ca saasa da nga war a jóg fay ko, lu dul loolu da nga am beneen bakkaar, xanaa mu fekk la ci ngànt, fekk la ci wanag, wala nga tiim aw ñam di xewlu. Waaye yu dul yooyu bu la fekkoon nga ne léemu naa ba tëdd na bàyyi ba fajar mu door koo fay, déedéet, da nga war a jóg dem julli ko. Fekk la ci wanag mbaa nga tiim aw ñam rek lañ la may nga àggale la nga doon def door dem fay bor bi, waaye amul waxtu moom.
Jërëjëf. Ki dafa laaj ne luy àtte ndax dana dagan ki wóorut di jiite taraawih ñiy wor, mooy julli naafila gi?
Waaw, jiite julli farata de dañuy tere gone, waaye gone mën naa jiite ak naafila, donte nag taamuwuñ tànn ko def ko ko, waaye bu amoon it julli ko baax na, rawatina bu dee gone goo xam ne daa gën a wattu alquran mag ñi. Gone yooyu nag woor waru leen, kon gone goo xam ne woor waru ko, taraaweex mën naa ñëw mu gën a wattu alquran mu jiite mag ñi ak taraaweex, moom woor waru ko, su wooree baax na, bu wóorut it waru ko, kooku mën naa jiite taraaweex. Jullik farata kay la ñuy tere kum warut mu di ko jiite kum war. Waaye kon nit mën naa bañ a woor ba noppi jiite ku woor, ndax gone gi wattu alxuraan mën naa jiite mag moo xam ne wattuwut alxuraan. Kon bu dee taraweex te dañoo bëgg ci weeru koor nit ñi ñu dégtal leen alxuraan ba mat, su boobaa nag am lu mel noonu su amee ci gone yi mën na koo def, donte gone googu wóorut du tee mën a jiite.
Jazakallahu xeyran. Kii dafa laaj ne lan mooy maanaam laaye ji wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha?
Aaya jooju de bokk na ci sunu boroom doon yedde yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci suuratu Abasa, yaakaar naa ci Abdullah ibn Umm Maktum radiyallahu anhu, bokkoon ci ñi daan noddal yonent bi alayhi salaam, doonoon ak silmaxa, ci moom la wàcc woon. Wax ne dafa ñëw ci yonent bi am lu mu koy laaj, fekk mu toog ak lenn ci kàngami Makka, Am na ñu wax ne Ubay ibnu Xalaf ca la ak ñeneen. Yonent bi xër lool bëgg ñu doon ay jullit te ñoom ñu dëng lool. Mu yittewoo loola ba bi ko Abdullah di laaj mu daal di fas kanamam mel ne daal bégut ci laaj bi mu ko laaj. Abasa wa tawalla, mu moccooral du mooyu. Borom bi nag wàcc alxuraan yedd ko ci. Moo tax su ko masaane gis da ko naan yow ki nga xam ne yaa tax borom bi doon ma yedd, noonu la ko daan wooye, yow ki ma yàlla yedd ngir moom. Ne ko nag fas na kanamam du moyu na ndax ba ko selmax ga dikkalee. Dikk di wut si lu baax bëgg a jub, waaye moom mu daal di yittewoo ñi nga xam ne daa mel ne amuñ soxla ci diina ji. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Loolu nag boroom xam-xam dañuy wax ne du mooyu gi ak mer mi fas kanam gi la ko yàlla di yedde. Waaye lam doon def mooy Abdullah ibn Maktum tuub na ba noppi bu dugg ci lislaam, moom mucc na. Yonentu nag xéroon ci ñeneen ñi mucc, day mel ne moo taxoon mu gën a jox yitte ñooña, ndax bëgg rek ñu mucc, yéene leen jàmm. Ki mucc ba noppi nag day mel ne moom lu bari weesu na xatar bi. Waaye nag fas gi mu fas kanam gi ak wan ginnaaw, loolu la ko yàlla yedde ne ko ama man jaaka yas'a, ki nga xam dafa ñëw di daw, wa huwa yaxsha, te dafa boor ragal yàlla, nga wan ko ginnaaw, mel ni da nga soxla woo ñële. Loolu it boroom xam-xam dañ ci jàng ne wax nañ ne ci wooteel yàlla ñépp la wooteekat bi war a bàyyi xel, bu mu jàpp mukk ne diw a gën a yitteel kon naayam ci moom. Déedéet, kenn ku ne rek jox ko lim moom. Bokk na ci liñ ci jàngee, doo wax mukk ne kii moo gën a mat a woo kon naayam ci moom bàyyi keneen ki, kenn ku ne jox ko àqam, jox ko lim laaj. Loolu bokk na ci li ñuy jàngee ci ay boobu.
Jazakallahu xayran. Kii dafa laaj na lan mooy jumtukaay yi nga xam ne sañes na caa rendee te du paaka.
Sañis naa rendee ci lépp lu ñaw, lépp lu ñaw te mën a dagg, donte nag jëfandikoo weñ moo gën, muy paaka ak jaasi wala yu mel noonu. Waaye yonent sa daa waxoon ne ma anhara dama wa dhukira smullah fakul. Wuute nag am na ci we ak ab yax ak bëñ, we ak bëñ, ndax we dañ koy dugal ci yax, we ak bëñ wuute am na ci ndax dees na ko jëfandikoo. We moom li ci borom xam wax mooy li ñuy tuddee kut dong daal daan ko def moom, loo ko def medd la, ndax rendi woo kooku da nga koo xëj, da nga koo xëj xëj xoj ba mu faatu, loolu medd la. Ñuy wax ci masab bi mooy bu fekkoon te da ngaa dagg we wi teg ko nee, wala bëñ bi daa tàggale ko boroom nekk na le, loolu la am ci masab bi ñu wax ne moom manis na cee rendi bu ñëwee. Donte nag li gën a lëng moom mooy ne yonent islam ba mu waxee loolu dafa wax ne da caa sette woon az-zufr wa sinn. Yenn boroom xam-xam yi ngir mi ñoo wax ne bu nekkee bëñ ak weewu tàggale ko jëmmam manis na ko jëfandikoo, waaye yeneen boroom xam yépp nag moom li ñu notal foofu mooy mutlaxan la, maa daal bëñ bi na ci sax ci nit ki ak mu foqoon mu ñawal ko dañuy tere mu rendee ko, weewu it noonu. Loolu moom mooy li jumhurul ulama wax moom. Donte boroom xam-xam masab bi ñoom nee nañ bëñ bi ne ci nit ki lañu bañ mu matt ci dara rey ko la ñuy bañ, aw weewam it mu kuttu ci dara la ñuy bañ. Waaye bu dañoon nekk fee lu ñaw mën na ko jëfandikoo, nit ki mën a jëfandikoo aw xeer wuñ sot ba mu ñaw, nit ki noonu xeeti jumtuwaay yépp loo xam daal mën naa ñaw, donte nag foofu soxla nañ fi lu mu gën a ñaw moo ci gën, ndax yonent islaam waxoon ne bu ngeen rendee na ngeen rafetal rendin bi, ku ci rendin na daas li muy rendee, kon lu mu gën a ñaw moo ci gën, ndax teel a noppal li ngay rendi bañ ko mettital. Waaye lépp loo xam ne kon ñaw na mënees na ko jëfandikoo ci rendi.
Jërëjëf. Kii dafa laaj ne Lan mooy àtteb toog gi imaam di toog ci diggante ñaari xutba ci ngirum Malik?
Ci ngirum Malik, ilimaan dana toog ñaari yoon. Bu duggee ci ba yéeg ci minbar bi day toog ba ñu nodd ba noppi, mu jóg xutba xutba bu njëkk bi, toog tuuti noppalu, jógaat. Toog googu muy toog sunna suñu sopp la ci xutba bi. Ilimaan nag day noppalu, toogu noppalu la. Léeg-léeg ilimaan toog, nit ñi seenuñ ko, ñëpp tàllal seeni loxo, bu jógee ñu raayoo. Ilimaan daa toog di noppalu, man naa am mu ñaan fa nag. Booba jàpp naa ne buy ñaan ay soxlaam lay ñaan. Moo tax diggante boobu it ku ci tàllal say loxo na nga ñaan say soxla, ndax bokk na ci waxtu yiñ jiiñ ne mooy saatul ijaaba ci bisu àjjuma. Waaye bu tàllal say loxo rek jàpp ni amin, ndax ilimaan a ngi lay ñaanal. Ilimaan bu dee ñaan boppam lay ñaanal, yaakaar naa. Te wax jataayu nopp la, ndax dañuy wax ne lu tolloog jàng sóoratul ixlaas rek lay toog, ngir su gàtt lay doon, kon nopp rek la. Loolu sunna suñu sopp la, maanaam sunna la, waaye nekkut sax sunna bu fekk feddliku, waaye sopp nañ ko ci xutba, bokk na ci ñu bëgg ilimaan def ko. Mu nekk ñaari xutba. Xutba yooyu nag moom charte la ci wérug julli gi. Bu àjjuma ñëwoon te ilimaan ju mën a xutba nekku fi, julli àjjuma day wàcc ñooña, kon dañuy julli tisbaar, waaye xutba bi charte la ci mënta ñàkk.
Jërëjëf. Kii dafa laaj ni lan mooy àtteeb ki boole ñaari julli farata te benn ngànt waralu ko?
Loolu dëgganut. Julli moom kenn sañu koo boole ci lu dul ngànt, te it du yëpp sax lañ sañ a boole, ndax julli gu nekk daa am waxtu. Inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli gu nekk dañ koo war a julli ci waxtoom. Waaye nag bu ngànt amee am na julli yuñ mën a boole, waaye yi nga xam ne nag kenn du leen boole bokk na ci suba ak tisbaar moom bu ngànt amee bu ngànt amul deesu leen boole. Takkusaan ak timis deesu leen boole. Gee ak suba deesu leen boole. Julli yiñ mën a boole mooy tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Julli yooyu mënees na leen boole ci bu sabab amee, sabab buy tax ñu sañ a boole. Am na ci sabab yoo xam ne sunna la. Ña nekk Makka yow mu Arafa dañuy boole tisbaar ak takkusaan ci Arafa, dañuy boole timis ak gee ca Musdalifa, loolu sunna la fa. Waaye kuy tukki it sañ naa boole. Ñaari xeeti boole am na. Li ñuy tudde boole boo xam ne julli gu njëkk gi julli ñaareel da koy fekk si. Tisbaar day jot nga julli tisbaar sañ caa teg julli wàlle takkusaan. Boole googu bu saw bokk na ci tukki. Tisbaar jot nga jógee fii am foo jëm foo xam ne xam nga ne ginnaaw timis nga fay àgg, yoon may na la nga julli tisbaar ak takkusaan door départ. Bu doon timis ak gee it noonu, timis jot na te boo duggee ba wëttuwul ba nga àgg fajar jot, mën ngaa julli timis julli wàlle gee, nga xam ne gee jotagut da nga koy jiital. Boole bi ci des nag nga xam ne jàmmu taaxiir lañ ko tuddee, da nga yeexe genn julli gi. Masalan tisbaar bi muy jot daa fekk yow yaa ngi ci oto bi dem, xëy na ca midi wala 11 heures nga départoon, bi tisbaar di jot yaa ngi ci yoon, waaye xam nga ne balaa 6 heures nga àgg fa nga jëm, ci muxtaarum takkusaan da nga àgg, sañ ngaa bàyyi ba àgg julli tisbaar julli takkusaan, nga xam ne kon da nga yeexe tisbaar tabbal ko ci waxtu takkusaan, loolu dagan na. Am beneen xeetu boole boo xam ne nag boole la ci melaw, waaye nag du boole ci dëgg-dëgg, moom ñëpp sañ nañ ko, ñëpp, mooy li ñuy tudde aljamu suuri yi. Bàyyi ba tisbaar di jeex, ñu ne la feeg tisbaar daal 5 minute buñ ko amee noddu takkusaan, nga daal di kàbbar julli tisbaar, nga xam ne bi ngay jeexal ñi ngi nodd takkusaan, nga daal ci sësal takkusaan. Kooku da nga leen a julleendoo, waaye kenn ku ne ci waxtoom nga ko julli. Da ngaa julli tisbaar ci mujjug waxtoom, julli takkusaan ci njëlbeenu waxtoom. Bu doon timis ak gee noonu, ñi wax ne muxtaarum timis tàlli na ba shafaq, su boobaa da ngay bàyyi ba timis des 4 minutes nga daal di julli timis. Bu gee desee 4 minutes nga julli timis, booy sëlmal gee jot nga julli gee. Loolu dagan na ci ñëpp, waaye nag ku ko def ngëneelul julli ci bopp waxtu raw na la. Dañoo bëgg julli ci bopp waxtu. Si la moo waxoon ne topp Yàlla li ci gën mooy julli ci bopp waxtu. Lu sëñ bi waxoon ne wa'lam bi anna afdala taati salaatuna fi awwali awqaati.
Nit it warut a tàyyel ba ngëneel yu mel noonu di ko raw, waaye su ngànt amoon tey wala nga ne ci ay xat-xat ba waxtu wu jot nga boole tisbaar takkusaan ci anam googu, dañ lay jàpp ne kenn ku ne julli nga ci waxtoom. Moo tax nit ku wéradi nga xam ne dañ koy wax ne ko jóg-jógee gënul ci yow, yëngutu bari, kooku moom mën nay def julli gu mel noonu, mën nay boole tisbaar takkusaan di boole timis ak gee jam'u suuri mu noppalu. Koo xam ne yëngutu bari baaxu ci moom mën na ko def. Naka noonu koo xam ne it daa wéradi, bokk na ci ñi daganaal ñu sañ a boole, koo xam ne bu tisbaar di jot mi ngi ànd ak sagoom, waaye am na wéradi goo xam ne bu takkusaan di jot la koy dikkal, te bu dikkee da koy tàggale ak sagoom, kooku it may nañ ko bu tisbaar jotee mu julli tisbaar julli takkusaan. Bu Yàlla dogalee lam doon seenu dikkal ko, fekk na julli na ko, wàcc na ko. Yooyu daal ci lañ sañ a boole, waaye yooyu yëpp bu amul nag moom, xanaa taayal rek wala nekk ci sa yittey bopp ba julli yëpp dajaloo nga dajale ko fenn di ko julli, moom bàkkaar bu rëy nga ci. Sëñ bi noonu na nga askan bàkkaar bu rëy rëy ci ku yeexe julli ci dul ngant. Ku yeexe julli ci dul ngant, bàkkaar bu rëy nga ci. Am na ci borom xam-xam ñu wax ak ci wax sax ne kooko fay ko sax waru ko, ndax lam def mu su ko fay ndax rëyaay. Donte masab Malik moom dañuy wax da ko war a fay, tuub tuub bàkkaar gi, sàggan gi mu sàggan ba julli gi di ko raw. Aj màkk mbokk yi ponk la ci ponk lislaam. Ku mu leeroon ne mënta aji màkk te faatul waxtu, aj màkk wàcc ko. Julli ci waxtu dayo boobu la am. Bu la leeroon ne mënoo jóge fii dem ba màkk te faatoo waxtu, nga leer na la, aj màkk da lay wàcc. Loolu lu rëy la loo xam ne kon wari su ko caaxaane. Soxlay àdduna ak yittey àdduna yeeg tax rek nga ne naa ko dajale, dinaa fa Yàlla bari na yërmaane, bari na yërmaane, waaye shadidul iqaab nag, ku taru mbugal la. Te bokk na ci li muus la ci mbugalam nag, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, rawatina loo xam ne mën naa nekk jëfewut, sonlewut. Li waxtu julli di jël ci waxtu sonalul kenn. Kon nañ ko jéem bàyyi xel baax baax mbokk yi.
Jasaakallahu xayran. Kii day laaj ñan ñooy ñi ñu tudde asxaabul kahfi.
Asxaabul kahfi de wax yu bare bare rot na ci, waaye li ci ëpp ci waxi boroom xam-xam lañ ci wax moom daanaka du lu mat sukkandiku. Doy na rek ñu wax ci li ci alxuraan wax, waaye wax nuñ tolloog fuñ nekkoon ak lépp alxuraan waxu ci lu leer. Te li ñu ci ñor du lool, waaye li ci ñor rek mooy li ci alxuraan wax ne ay ndaw lañ woon yoo xam ne dañoo gëmoon seen boroom, Yàlla yokk leen ak njub, boole leen fañ nekkoon, ay yéefar nekk fa bëgg leen xiir ci mbon, ñu lànk ñoom di leen woo ci dëgg ak lu baax, ñu nar leen rey, ñu daw, Yàlla musal leen, fat leen ci am xunt lu man 300 at ak nangam. Ci kiimtaani sunu Boroom mi nga xam ne dara tawu ko, ñuy nelaw di wëlbatiku, ndax buñ tëddee woon genn wet bu yàggee ñu nëpp di wëlbatiku, naaj bi di fi dugg den fekk di tàng ko sedd, ba 300 mat Yàlla yee leen ñu yeewu. Bañ yeewoo jàppoon ne dañ doon nelaw comme kuy nelawoon bay door yeewu rek. Bañ yebalee kenn ci seen mu génn yor ab xaalis boo xam ne xaalis bañ doon jam yor jamono 300 at ginnaaw, mu génn yóbbu ko ci marché ba, nit ñi gis ko, gis melokaanu mel, xam ne kii ci lañ topp ba xam leen, xam seen xissa. Sunu borom reyaat leen ginnaaw bi, nit ñi nag ci lañ doxe gëm Yàlla, gëm diine. Dëgg-dëgg daal xulaasab asaabul kahfi looloo ci wér. Waaye détails yi ñu ci tudd yeneen nag ay israiliyaat la, te ñoom nag seeni xabaar yéntu noonu na man ngeen ko déglu de, waaye bu leen dëggal, bu leen wedd. Léeg-léeg nit topp ci nag di détails yoo xam ne amul ko benn njariñ, waaye li ci am solo mooy gëm Yàlla gu dëgër dana tax Yàlla aar nit. Ay nit a ngi ni ñoo xam ne 300 at nelaw nañ ko, Yàlla di leen aar ak sàmm bañ yeewuwaat lañ mébétoon far seen waa dëkk ba fekk leen ci ñoom ñoo ko sabab, ndax ñoom lañ gis ba delluwaat ci diine. Loolu mooy li ci am solo dëgg-dëgg, kon moo ci mënta jàpp sëñ Mamour.
Jazakallahu xayran. Kii dafa laaj ne nan la ñuy miraasi jullit bi faatu bàyyi fi alal akub jaam rek.
Loolu day sëriñ Mamour jaaxle naa ci, ndax jaam moom amatul ci àdduna. Jaam bu tegu ci sariya li mas am sax bariwut, rawatina suñ jamono ji. Kon faatu bàyyib jaam jàpp naa du laaj bu am njariñ, ndax laaj la boo xam ne jëf mënu caa tege. Te am na solo nag laaj loo xam ne nit ñi dañ koy mën a jariñoo léegi. Li ci des it mooy bu loola ba muy am ba jaam di am, jaam alal la mook fas yi ak kër yi ak bagaas yi ñooyam. Bu ñuy miraas ni ñuy miraase bagaas yi mu bàyyi miraas fas yi, noonu la ñuy miraase jaam yi. Alal la joo xam ne ki faatu moo ko moom, bu faatoo dañ koy xayma, Ñi ko war a donn ñu jox leen kenn ku nekk la Yàlla wax ne moom la ci am, ñu jox ko ko. Kuñ xaymaal jox la ko mu ëpp sa wàll, nga ñu topp la lañ lay topp ko joxe ko. Bu amoon loolu lay tekki, waaye jàpp naa nag mbir moom amatul njariñ ci di ko waxtaane fi néew.
Ki neen ndax des na njaalug jigéen ba noppi jox ko ak can ngir njaalo ga?
Yonent alayhi salaam waxoon na ne mahrul baghi xabiis, ñett la waxoon ne yépp alal ju bon la. Bokk na ca lu ñuy weexeel ab gisaanekat, lu ñuy weexeel ab gisaanekat, ak ab jigéen juy njaaloo lañ koy faye, ak njëgu ab kalbu. Yonent alayhi salaam nee na tere woon na ñett yi: naha an thamanil kalbi wa mahril baghi wa xulwaanil kaahin. Kon alal jooju ñu ko fay ngir jaxo mooy Yàlla ak moom, alal ju xaram la ci moom. Am na bàkkaarub njaalo ba nag bu lekkee alal ja it am bàkkaarub lekk alal ju lewut, alal jooju dëgganut. Kon loolu tudde gi mu ko tuddee mahar ci xadis bi waxin la ci rek, ndax moom la jàkkaar lool, ndax ku takk soxna da nga koy jox cen. Ñoom nag tëkkuñ, waaye dañoo def li nga xam ne ku takk ko sañ, moo tax mu tudde ko noonu, waaye dul dagan, dul dagan.
Jërëjëf. Ki dafa laaj ne ndax génne masiyut bokk na ci yàqu koor?
Waaw, bu fekkee ne borom moo ko tey wala moo ko sabab, waaye kum jekki-jekki génn ci moom moom du yàqu kooram. Waaye bu fekkee nag ne moo doon xalaat wala muy fo ak soxnaam, li ñuy tudde muqaddamaat, bu ci defee lenn ci ba mas yu génn ci moom, koor ga yàqu na, fay war na ko. Moo tax dañuy wax ne kum leer ne man ngaa kaf ak sa soxna ci bëccëgub Ramadan te dara du génn ci yow, leer na la, du tee sib nañ ko. Bu la leerul nag xaram na, ndax yaa ngi gaar lu yàq sa koor, te jëf ci baax kenn du ko yàq ci noonu. Kon kim leer moom day araam ci moom, kim leer ne dara du génn ci moom teewut ñu sib ko, ak lu ci mën a xew, su génnee te fekk yaa ko sabab, koor ga yàqu na, fay nag moo ci war fay.
Jërëjëf. Keneen luy àtteb ki nga xam ne sala su génne ngelaw da ko gaar?
Salas mooy sobe suy génn te boroom mënu koo téye. Dana doon ngaanuwaay, léeg-léeg mag mu dem ba doon mag ñaari ay siditam bàyyi waxtu wu ne muy toq. Dana doon ngelaw foroxol yi génn, dana doon masiyu, dana doon maniyu, dana doon masiyu ñaare koo xam ne daa war a denc te dencut. Yooyu yëpp salas la. Salas bu fekkee ne boroom day dëkk ak moom, nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ko gis, su julli jotee kooku day jàpp rek, bu jàppee dem julli ji, bu dara génne it du tee njàpp mu baax na, ndax loolu la ko loolu la man fattaqullaa mastata'tum, li man mooy julli jot na jàpp na, bu jàppee ba noppi lu mën a génn it day dem julli ji. Waaye kooku nag dañuy bañ mu jiite ku loolu dalut, ndax moom day julliwaale sobe ngir ngànt, ndax tahaaratul xabas dindi ko sart la, waaye bu fekkee ne mën nga koo dindi. Kon ki muy taq ci yaramam wala muy taq ci yéreem wala muy génn sax nag, boobaa tojatul njàppam. Saa bu julli jotee rek na jàpp njàpp mu yees dem julliwaale ko, waaye nag bu mu jiite ku loolu dalut. Bu dee luñ mën a faj mu dem faj ci, ndax dañuy wax ne bu dee mas yu koo xam daa war a takk soxna takku soxna te am na lu mu takki moom, kooku dañ koy forcer mu takk soxna, ndax moo ko teg boppam, mën naa faju. Waaye bu dee jàngoro joo xam ne nag natt bu ko Yàlla teg la te xamul lu mu doon, wala boog jéem na ko faj ba sonn, su boobaa moom du yaram nekku ci, waaye su julli jotee na jàpp.
Jasakallahu xeyran. Kii dafay laaj maanaam laay ji xudu zinatakum inda kulli masjid.
Waaw, suñu borom ya bani aadam la, yéen doomi aadama yi na ngeen di taaru ci julli gune saa bu julli jotee, waaye dañ ci dëggee barab bu jullikaay bu ne. Wax nañ ne sunu borom mi ngi ciy wax ak mushriku Makka, nga xam ne ñoom dañ daan wax ne bu ñuy wër kaaba gi dañuy def yaramu neen, ndax ñenn ci ñoom dañ daan wax ne ñun yére yi ñuy sol muy taq sobe duñ ko wëree kaaba gi di ko jaamoo xërëm yi, maanaam warmaal seen xërëm yi taxoon buñ ñëw di wër si dañuy def yaramu neen. Ba gis ngeen ca atum juróom-ñeenteel ba yonent Yàlla Muhammad yónnee Sidna Abubakar mu aji Màkka, ca la waxe woon wax jooju bokk na ca bu aji rafle wërati kaaba gi, la yatuufu bil bayti uryaan, Ci la ko teree. Alxuraan wàcc nag di dëggal loolu, wax ne bu ngeen dee julli jaamu Yàlla da ngeen a war a taaru, waaye bu leen def ni ngeen def. Yaa bani aadam xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu. Foofu it dañoo wax ne ñoom buñ masaan di ñëw ci kaaba gi daa am xeeti lekk yu bari duñ ko lekkati, lekk yu bari duñ ko lekkati. Mu ne leen nag sañ ngeen a lekk, sañ ngeen a naan, waaye bu leen yàq, bu leen yàq. Aay dañuy wax ne lu njëkk li xudu zinatakum moom amru ijaab la, moom kenn sañatut daf yaramu neen di jaamu Yàlla. Waaye kulu washrabu ji nag amru ibaax la, ku bëgg a lekk sañ naa lekk. Wër kaaba gi terewut nit ki di xéewlu di wër kaaba gi, sañ naa lekk ba suur dem wëri kaaba gi. Ñam wane bu mu bëgg it mën na ko lekk bu dee wu dagan. Kon liñ bëgg ci ab julli loolu it fu xaw dañ cee dégg ne moo tax julli boo koy def dañu bëgg nga waajal ko, sol yére yu set, xeeñoo gët, julli gune rawatina booy dem ci jàkk ja. Gis ngeen gaañu baax ñi, am na ci ñoom ñu ne sëriñ bi dañu nettali moom nee nañ am na jamono julli gu nekk ak mbubam, nga xam ne day sol mbubi jaamu ci Yàlla, bu geneen julli ñëwee mu sol meen mbub, ndax yooyu yëpp yu baax la, ndax nit ki lim li ko wër ak lim àndal di jaamu Yàlla bu ëllëgee da koy seere jëf jooju. Moo tax ñu bëgg sax bu nit faatoo yére ñu koy sàng ñi boole ci yem daan jaamoo Yàlla, ndax seere la. Kon dañoo bëgg nit ki di waajal julli, di ko waajal ci ay yére. Boo nekkee ci liggéeyukaay sax nga xam ne liggéey ba laaj na sol yére yu tilim wala yu mel neneen, yóbbaaleel mbubb moo xam ne bu julli jotee nga mën koo sol moom, ndax def ndigal lii moo gën nag yenn yu taq yi nga di ko jullee si borom. Te xudu zinatakum inda kulli masjidin ndigal la loo xam ne julli ñëpp lañ ko digal. Kon ab jullit dañ koy waajal, bokk na ci waajal taaru, yére yu set, yére yu laab, lu mu gën a rafet moo ci gën, waaye na doon loo manit nag, Yàlla teewul kenn lu mënul. Te lu jag loo xam ne kenn du la ko xeebe, kenn du la ko yebe, lu yomb la, loolu lañ bëgg nit ñi di ko sol bu ñuy jaamu ji Yàlla.
Ahsanallahu ilayk. Kii dafa laaj ne ndax dana wér ñu jullee ci ab église ak luy atteem.
Ci mazhabu imam Malik julli cib église dañ koo sib bu fekkee ne sa coobare la, maanaam nga xam ne yaa jekki-jekki demal fa sa bopp julli ji, waaye bu la fa ngàntu yóbbee dara nekku ci, bu la fa ngàntu yóbbee dara nekku ci. Waaye sib nañ nag nga di ko taamu ndax dañuy foog ne bérébu sobe la, ndax yéefar ya fay nekk di sol ay daal la, ñoom duñ moytu sobe, kon wóorut, moo tax ñu sib ku fay jullee. Waaye nag bu fekkee ne coobare la, waaye bu dee ngant moom mën nga faa jullee insha allahu taala.
Ndax daa dagan ci imaam mu wootee ak géttan ci geneen, ci misaal ki njaaloo te fekk mu sangi war ko rajmu, mu soppi géttan gi indi geneen gu mu ko wottee, ndax loolu dagan na?
Loolu soppi atte bi Yàlla la, sunu borom li mu atte kenn du ko soppi, atte bi Yàlla kenn du ko soppi. Leen lu nekk lam ci digle lañ war a def. Xëy na nag wéyal ab atte moom dana ànd ak ay mbir. Xam nañ ne Sidna Omar am na jamono amal ma jaaxa, am na ñu doon sàcc, dane woon du dagg seen loxo, ndax daa dégg ci ndig tere sàcc gi ak ndigal li, ku sàcc ngir dëng kooku la bëgg ñu dagg loxoom, mais koo xam ne xiifa ko jàpp bu lekkut dee tax mu sàcc, kooku bon tax koo sàcc. Ci la waxoon ne ñii xiifa leen jàpp, waaye bu xiif amut nit di mën a liggéey, ku bëgg a liggéey mën a liggéey, ñi lànk nag bañ a liggéey, bàyyi ba seen moroom liggéey jël si alal denc ko ñu dem di ko sàcc nag, ñooñu lañu war dagg seen loxo. Kooku dafa dégg aw déggin la wum dégg ndigal li, waaye nag soppi ko ne lii kat lañ digle waaye man lii lay def, loolu kenn sañu ko. Waaw, atte bi Yàlla kenn sañu ko, kenn du wax ne lii lañ digle waaye lii lay def. Moom gisoo ñuy wax sax xaadi jooju benn buur dogoon koor tay ko, laaj ko nu mu war def, mu ne ko dangay kafaara woor ñaari weer. Boroom xam-xam dañ ko yedd ne ko da ko waroon wax rek, ndax dañ ko tànnloo leel 60 miskin wala woor ñaari weer, lu ko ci neex def. Moom nee na xam naa ne waa ji bu ma ko waxee lii mën naa dëkk ci dog, ndax li mu yor ci alal moom saa su ne mën nay lele, moo tax boo ko jàjji def loo ko loo xam ne bu ëllëgee dog kooram. Xam nga lim jublu rafet la, waaye nag ginnaaw sharia daa wax ne woor ñaari weer wala leel 60 miskin, kenn amul droit nag ne bii ngay def yow doo def sañu def bi. Moo tax atte xuduud yi Yi ndigal yooyu kenn du ko soppi. Moom luñ ci war a mën a tatbiix dañ koo tatbiix. Loolu nag ay nit duñ ko tatbiix moom. Li am solo moom ñu xam ne yoon a koy tatbiix, maanaam réew moo xam ne lislaam ba fa nekk yilif, bu fa nit defee lu dul noona xaakim moo ko war a def, waaye ay nit ni jëpp koñ amuñ sañ-sañu loolu moom. Moo tax yu mel noonu suñ réew yëpp yu bari mëni su ko fay def, ndax noteelug suñuy noon ñoo ne ci yu nguur yi. Yooyu nag yi ñëpp war a ñaan Yàlla mu teggi ko la bañ mën a dund diine, ndax bari na yuy jàmbat tey ñàkk a doxal diine rek la. Wala kum fil qisaas xayaatun ba ko suñu borom waxee, nit ñi jàpp ne rey nit ak soxor la, waaye rey nit mooy tax nit dund. Borom xam-xam dañuy wax ne kum leer ne boo reyee ñu rey la, da nga dund, ka nga naroon rey dana dund. Muy wala kum fil qisaas, ndax doo ko rey, te boo ko reyit kooku kenn du dee. Yow mi naroon rey ngir moom da nga dund. Waaye nit ñi rey nit ñi ci anam yi ñu koy reyee xam nañ ne dara leen fekk, gën na yàgg peenu kaso rek, te boo baree pexe génn ci. Loolu tax ñu ñeme ko. Ñii dugg toj kër jàmm yi sàcc seen alal, kum leeroon ne boo sàcc ñu dagg sa loxo, nit ñëpp xam ne ab sàcc nga, sa loxo bi ñu dagg sàcc tax dootoo dégg sàcc ci réew mi. Kon loolu day tax lu bon jóg fi, waaye du tasaare ay nit ñu naan dañoo dagg seen wala ñeen rey. Waaye nag saa bu ñu jàddee yoon dund gu naqari. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, loolu moom nañ koy seenu saa su ne. Yàlla na Yàlla musal.
Jazakallahu xayran. Kii dafa mel ni ñetti baat yu niroo prix lay laaj lu leen teqale, mi al jazaa'u wa thawaabu wal ujura.
Sorewuñ nag kii wax. Day mel ne bu dee aljasa dinañ ko jëfandikoo ci mbugal, di ko jëfandikoo ci tuyaaba. Jaza moom mooy nit ki lim def la cay payam, ku def lu baax lañ ko ci jox jaza la, ku def lu bon lam ci yellool ci mbugal jaza la. Sawaab nag dana firi loolu, waaye ci lu baax lañ ko gën di jëfandikoo. Ñaare nusus yoro lépp lépp ku def lu baax ñu lay fay, lu baax lañ lay fay la ñuy tuddee sawaab. Donte nag manis na koo tudde it nag ku def lu bon lañ koy fay, mën naa doon sawaabam. Bu dee ujura it noonu, ujura waaye ñi ngi ko gën a jëfandikoo moom ci maddiyaat yi, masalan liggéeykat yeeg liñ leen di fay muqaabila seeni liggéey, ku la defal dara la nga ko ci jox, ñaare foofu lañ ko gën a jëfandikoo. Waaye ci luxa dëgg-dëgg ay maanaa yu soriwul lañ, mooy nit ki lam jëf lam ci yelloo, bu dee lu baax bu dee safaan, loola ajur la, loola sawaab la, loola jaza la ci dëgg-dëgg.
Jërëjëf. Kii neen ci lan lañu nattale diyey kii rey gone gu ndaw te tey ko?
Rey nit gone ak mag ñoo ci yem. Ku rey nit te tey ko, mbugalam mooy dañ ko war rey. Nafsu bi nafsi, ku rey nit te tey ko dañ ko war a rey. Su amee lu tax reyuñ ko nag, benn mbokk yi ñañ rey seen mbokk wala moom miñ rey mën naa baale, man na ne diw ma rey de waaye jégal naa ko. Ay mbokkam mën nañ ne jégal nañ ko, wala ñenn ci mbokk yi ne jégal nañ ko, su boobaa dootuñ ko reyati. Wala kim rey nawloo wutante moom, maanaam moom ab jullit la, kim rey du ab jullit, te reyu ko rey yongu, bett ko fenn rey ko jël alalam, waaye rey yongu moom ku ko mën a rey nit dañ lay rey, donte ab yéefar nga rey di jullit it. Boo doon ilimaan fekk ab yéefar bu ne ca baar ba nga def ko dañ lay rey. Ku rey nit rey yongu. Waaye bu dee rey yi nga xam ne nag xëy na dañ doon xeex wala yi fi àdduna yi la, waaye moo ko tey moom, bu dee jullit moo rey yéefar duñ ko rey, dañ koy joxe laaj dee. Ku rey nit te tey ko nag, buñ ko jéggalee ba reyuñ ko, wala nawloon te amut ba reyuñ ko, dañ koy laaj dee, te dee ji dañ koy taral. Mooy lan? 100 giléem yi muy joxe moom kenn moo koy joxe. Xam nga bu dee ku rey nit te teyu ko, moo ki bokkam, mook 700 nit, 700 góor ci ay bokkam ñooy dajale. Ba dee kii nag moom kenn moo koy fay. Bu dee ñëlee dañ lay may diirub 3 at, at mu jot nga joxe dara. Bu dee kii da koy fayandoo benn yoon moom dong. Te giléem yi it dañ koy taral 25 yi, bintu maxaat, bintu labuun, xeq, jasa, nga yépp ay giléem yu jigéen lay doon, bu ci nekk mu joxe ci 25, muy 100. Bu noppee ci loolu danañ ko caw 100 yar, tëj ko at. Sopp nañ ci moom nag mu kafaara, kafaara woor 2 weer yu mu toftale. Loolu mu waru ko, dañ ko sopp ci moom. Bu doon ku rey nit te teyu ko nag, kafaara waajib la ci moom. Waaye ku rey nit te tey ko daal, rey moo ci jaar. Buñ ko reyut nañ ko def yii, nañ ko laaj dee 100 giléem. Bu fekkee ne kim rey góor la, Muy doon gone ak mu doon mag ceem, bu jullit bu góor la na joxe 100 giléem, bu dee jigéen mu joxe 50 giléem yoo xam ne moom kenn moo koy joxe te teew mi teew la koy joxe, kenn du ko ci jàppale, te par mu xam masa lay doon murabba. Giléem yu jigéen dong lay doon, bu ci ne 25, bu am benn at, bu am ñaari at, bu am ñetti at, bu am ñeenti at. Bu noppee nañ ko caw 100 yar rek ci buntu jàkk ji, yóbbu ko fu sori, tëj ko fu at. Loolu mooy daane ci tege, ndax ñaawteef bu rëy rëy la mbokk yi. Bari na ay àtte yu rot ci diine ngir sàmm bakkan doomu aadama ci la. Moo tax ñaawteef yu rëy rëy doomu aadama yi ñuy rey nii rek ci lu dara, tiim ni di ko rendi, bàyyi sax li muy màgg màgg ci doomam. Am na reyin woo xam ne bu ko reyoon doomam ñu rey ko. Dañuy wax ne bàyyi bu sànne woon doom ak weñ, naqar deret tax mu doon ko yar, dóor ko ak weñ mu faatu, kenn du ko rey moom, waaye dañ ko teg dee ju metti. Waaye bu ko tiimee rendi ko nag moom dañ koy rendi, ndax loolu moom moo ko tey. Te gis nañ ñoom ay nit ñu tiim nit di ko rendi mbokk yi. Loolu ci ñaawteef yi gën a gën a gën a doy waar lañu mën a moytu bokk. It islam waxoon na kaaba gi ne ko kaaba gi màgg nga lool de, waaye dereti ab julit moo la gën a màgg, màbbu la moo gën a woyof tur dereti ab julit. Yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax te moytu ko.
Jazakallahu xeyran. Ki naan luy àtteb lislaam ci kiy foye boppam ba génne maniyu?
Loolu ci mazhabu imam Malik lu xaram la, ndax walladina hum li furujihim xafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin. Dajaa tego ne fa man ibtaxee wara dalik fa ulaika humul aadun. Nit ki moom soxnaam mbaa ba jaam di am jaam, kon daanaka mën na wax fi ne soxna ci la ñuy faje aajo. Beneen bunt bu nit di faje aajoom xaraam na ci lislaam. Ku mënta takk soxna daal nay bari lu muy woor te sori béréb yi nga xam ne xelam day dem ci yu mel noonu, waaye di fo ci ay cëram ba ndox di génn ci moom dafa xaraam. Bàkkar bu rëy ci am. Te it nag médecine saxal na ne baaxut ci wér-gu-yaram, dana yàq kër, dana joxe ay wéradi yu bari, dana yàq ay sidit. Kon baaxut, amul njariñ nag, ndax ndox moo xam ne ay doom ñoo ci war a juddoo doon ay mbindeef yu yokk diine ji nga di ko yàq, loolu yàq bu rëy la. Yooyu jullit na ko moytu. Ku mën a denc soxna na denc soxna, ku ko mënut nay góorgóorlu di woor, di moytu yi yëngal bànneexam ba ko Yàlla wërsëgal mën a am soxna. Waaye nit du foyee loo xam ne ci dund gi, ci mënta ñàkk ci dund gi la bokk.
Kii dafay laaj la moo teqale ñaar ñii di yëngatu ci wàllu yaxantu, muy ki ñuy tuddee muxtakir ak ki ñuy tuddee mudir, ak ndax asaka war na leen ñoom ñaar.
Waaw, mudir de mooy commerçant boo xam ne du denc marchandise, du denc xaalis. Maanaam daal jaaykat yu bari nga xam ne dañuy dem rek jënd marchandise ci bitig yu mag yi, ñëw saa bu lu jeex ñu dem jëndaat indi. Ñooñu waxtu wiñ amee alal ba tàmbali yaxantu, waxtu woowu mooy seenum at. Bu del siwaatee ci déwén te ñu fekk ñu am lu man nisaab, asaka war na leen. Foofu it nag ñu bàyyi xel ñenn ñi tànn naan Ramadan laa bëgg di génne asaka, wala muharram, wala weeru màggal, wala déedéet. Asaka bis bi nga amee alal ji rek mooy sa at yow. Bis bi nga amee sa alal jooju moom ko, bis boobu su delsee te man nisaab, asaka war na la. Kon ku ne war naa xam bis bi mu tàmbule am alal, tàmbule liggéey, date ko mu nekk waxtu asaka. Su ko defee nag bu dee mudir la, moom day def bu waxtu asakaal jotee te fekk mu jaay dara, day xayma marchandise mi jaragut, prix yi mu ko jëndee woon la koy xaymaa it nag, waaye du ko xaymaa li mu koy jaayee, ndax jaay moomagul loola, lam ci am nar a am ci bénéfice amugu ko. Kon lam ko jëndee woon la moom, loolu la koy xaymaa. Xool li mu yor ci xaalis ak bor yi nga xam ne ameel nañ ko ko te ñi ko ko ameel mën nañoo fay te waxtu fay ko jot na te dënguñ, yooyu yëpp lay boole këlkin ko ba xam ne nangam la, loola lay génne asaka. Mu xaaj ko, bu ko diviser par 40, lu mu ko jox mooy asaka ji. Mu yoon wi gën a gaaw ci génne asaka. Alal ji nga am lépp diviser ko 40, lu mu la jox mooy asaka ji bu matee nisaab. Muxtakir nag mooy koo xam ne masalan dugub day ñor bari lool ci dëkk bi, mu dem jënd ay tonnes yu bari tëj ko ci magasin, mën na ko denc 3, 4, 5 at.
Ndax gis na ne nit ñaa ngi koy soxla di ko am. Am at mën naa ñëw nawet manqué, mu daal di génn dugubam jaay ko. Kooku mooy muxtakir. Kooku moom féeg mi ngi denc dugub ji, génne ci asaka waragu. Waaye saa yu ko jaayee nag war na caa génne asakay menn at, donte lim ko denc ëpp na menn at it, asakay menn at rek moo ci war. Kon bu ko jaayee na génne asakay menn at. Waaye nag lixtikaar, mbokk yi ñu xam bàyyi xel, am na ci bu dëgganul. Li ñuy tere mooy nit ñi soxla ko te génne woo ko. Waaye fii ak li ngay denc, ku soxla boo demee marché fekk ko fa, sañ ngaa denc. Waaye nag saa bu ñu demee ba yëg ne amatu ci marché bi, yow nga bëgg mu gën a cher te aajo yi nit ñi jëm ci, subaa nag sañatoo. Yoon sañ nañ la forcer génne ko jaay ko nit ñi ci prix normal, jox la ci sa àq. Waaye fii nag mi ngi ci marché bi nga xam ne ku bëgg bu demee jënd moom, kenn du la wax ne li nga denc lixtikaar gu ñu tere la. Lixtikaar gi ñuy tere mooy nit ñi soxla ko te génne woo ko. Kooku moom ku ko def mal'un la, ku ñu rëbb la.
Jërëjëf. Kii day laaj luy maanaam ay ji ak lu ko taxoon wàcc. Yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawwaaka fa adalak fi ay suratin ma saa rakkabak.
Waaw, aaya ji de dafa wax ne yow nit, jumhurul mufassirin nag ñoom dañoo wax ne in al jooju al jins la, jubluwuñ ci insaan muayyan, doomu aadama lañ jublu rek, ku bokkaale Yàlla ku mën a doon. Yow nit ki bokkaale Yàlla ak foo mën a nekk, lan moo la wor sa borom bu baax bii moom la di la xéewal, bind la, yemale ni nga mel ba nga mën a équilibre ci dund gi, yemale say cërit ba benn ëpp ci yeesu ci nga mën a dox, bind la ci melokaan wu rafet, loola wor ba ngay weddi sa borom boobu. Donte am na ci mufassiroon nag ñu wax ne ci Walid ibnul Mughira la wàccoon, yaakaar ne Ibnu Abbas ak Ata wax nañ ko, am ñeneen ñu wax Ubay, am ñu wax ñeneen. Waaye jumhurul mufassirin moom dañoo wax ne nit lay wax rek, nit képp ko weddi Yàlla dugg na ci biir. Yow doomu aadama ji weddi Yàlla daal di bokkaale Yàlla, laaj bi yaa ko moom, loola war bàyyil xel Yàlla mi la bind, bindoo sa bopp, moo la bind moom Yàlla, ci ñàkk la la jëlee ba noppi ne yamale yi la composé, sa lenn ëpput ba tax nga mën a dund. Deret ji daw sa yaram bu ëppoon dootoo dund, su manqué dootoo dund. Lii dugg ci sa yaram ci oxygène ak noyyi, bu ëppee dootoo dund, bu manqué dootoo dund. Lépp Yàlla ko yemale. Waaye say cër Yàlla yemale, sa loxo yi ëppante wuñ, say tànk ëppante wuñ, nga mën a dox dox bu yem. Jaam bi yëg loolu war na sant Yàlla, bàyyi xel Yàlla mi ko bind, du bindul boppam. Kon lu la war melowkaan wu rafet bi la Yàlla bind, yeneen mbindeef yi nga yem ak ñoom képp, ñoom ñi ngi raam def yaramu neen, dëkk di tawte di naaj, yow ngay dëkk fu neex, dëkk fu sedd, lépp Yàlla def la ko. Yemu ci, waaye may la sax nga sañe jariñoo mala yooyu, jël leen di rey di leen lekk ba noppi di ci mën am tuyaaba. Loolu war ci sa borom. Kon képp kuy mooy Yàlla, aaya ji moom lay waxal, na bàyyi xel Yàlla mi ko bind, melal ko ni mu ko melal, te bu ko neexee mu def ko leneen, te telewu ko nag, waxtu ne mën na ko defit nag. Kon bul wor, bu la sa réer wor, bu la sa xel wor, bu la sa xam-xam wor, bu la askan wa bokk wor ba tax nga jàpp ne noonu la neex mën nga leen doxe.
Jërëjëf. Kii dafa laaj lan mooy àtteb ijra u tahrir dam yi fil islam, maanaam su fekkee nit dafa dàq doom jum ne juróoma ko, ñu dem jël seen deret seet tegtaloo ci xam-xam ci mën na ci moo ko juróom juru ko, loolu mooy luy àtteem ci lislaam, ndax dagan na?
Loolu day xam-xam yu bees la, waaye am na cosaan. Li ñuy tuddee xiyaafa, am nañu Yàlla jox xereñu buñ xoolee sab loxo mën a xam sa deret ji daw ci yow, kooko bokkaleel ñu xam ko. Te loolu ci sharia bu doom lëntee, fuqahaa wax nañ ne manis na cee sukkandiku ngir yéegal doom ji ci ki xiya ci borom xam-xam yi am xam-xamu xiyaafa, ku ñu wax ne doom ji diwa ko jur, ñu yéegal ko ci kooku. Kon day mel ne loolu ñuy def léegi nga xam ne day jël deret ji di ci génne ay yoo xam ne dañ ci mën a xam doom ji ku ko jur, xiyaafa la, aw xeet la ci ay test yu ñu def la ngir xam ne kii kat Mën nañu jàpp ne moo ko jur. Yoo xam ne it mel na ne wóor, xaw naa wóor, kenn dara wóoru ci 100% nag, waaye yuñ mën a sukkandiku la ndax ci xeetu xiyaafa la. Kon bu fekkee ne ay boroomi xam-xam yu maandu, rawatina buñ di ay jullit ñoo ko def, moom mën nañ cee sukkandiku ci fu lënt amee. Lënt nag mbokk yi amul ci doom ju juddu te judduwul ci buumug sëy, kooku jërut di wëri kuy baayam. Ci sharia amul baay, da ko amut. Képp ku ñëw ne mooy baayam, mooy da nga reconnaître ne njaaloo nga ak ndaw si, loolu la sharia jàpp ci say wax. Waaye duñ amul baay la. Doom ji am baay mooy doom ju juddu ci buumug sëy. Kon yooyu xëy na bu ay doom juddu woo ñu dajal leen fenn ba ñu jaawaloo ay liir ni muy amee ci hôpital yi, ñu dajal leen fenn bañ jaawaloo kenn xàmmeetul ku jur kenn, boobaa yooyu baax na ngir xàmmee ñu ni diw kët kéey baayam, ndax fekk na doom yépp juddu ci buumu sëy. Waaye koo xam ne nag judduwul ci buumu sëy moom daf ay test yooyu ngir xam ne diw ko jurit, buñ demee ba xam ko it ne diw moo jaxasoo moom it ci charia moom du baayam. Charia lim xam al waladu lil firaash, doom ji juddu ci buumuk sëy mooy doom. Moo tax it ku juddu ci buumuk sëy doom la. Sa bàyyi mere la wala tax jekki-jekki ne la juruma la génnewu ko ci. Ku def loolu dañ ko war a caw 80 yar ndax dafa yàq ab der. Waaye lii tax nit mucc loolu mooy nga wane ne istibra amoon na ba noppi ngeen def li'aan. Waaye yooyu du tàggale nit. Kon ñu mel noonu yu mat a xam la. Nit ñi dañ ko woyof lay woyofut, dañ ko woyofut wax rek ne diw nee na moo ko jur kon mën nañ ko yégal ci moom. Léeg-léeg nga dégg ñu amu fit di wane ne doomi njaalo mën naa doon nangam yi bu ko waaye waaja nangoo. Xam nga lislaam dafa maandu, nit bu maanduwul mëtatul seere. Xam nga ki xas mooy Yàlla bu ñëwee ne doom ji diwa ko jur, waxam jooju lislaam dootul gëm ndax moom daa maandoo di ko ba noppi. Góor gi ñëw ne maa ko jur nag, lim mën a waat mooy njaalo naag moom la wax, may mu mënta waat ne jigéen ji sequt ak keneen, ndax ginnaaw seq naa moom ci lu ak boobu kenn mënu ko waatal ne sequt ak keneen, kon moom mënta wax ne maa jur doom ñu wér. Kon lislaam li mu xam foofu mooy doom ju judduwul ci say amul baay, ci yaayam lañ koy askan, kenn du ko askan ci geneen góor. Test ak leneen lu test moo ci am. Waaye bu doom yu juddu ci yoon nag jaawaloo moom manis naa jëfandikoo ay test ngir xàmme leen, ndax ci xiyaafa la bokk te xiyaafa dagan na ci lislaam.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Kon ci laaju fiq bi la ñuy jeexale. Ki nga xam ne woor weeru koor dafa teru fekk ko ci ak wér, mu woor ba am 15 fan junoon dab ko, maanaam ak ndox dab ko, dem ba weeru koor yu jeex mu wér, ndax 15 fan yu juróom yu mujj yi da koy fay wala?
Waaw, li ñuy wax ci ku wére di wére di xel ak ku xam ñooyam, ñoom dañuy wax ne ñooñu suñu wéree dañuy fay lu mu yàgg-yàgg. Am nag ñoom ñu wax ne bu yàggee bu ëpp ay 5 at moom bari lool, moom da koy tuub, da koy jégal nañ ko ko. Waaye li gën a lëng moom mooy ne nit koo xam ne dafa wére di wére di xel mënatut a woor, waaye su wéree leneen ndigal moo ñëw digalaat ko. Moo ku xam 24 heures ba wóorut bis booba bu ximmee day fay. Kon nit ki bu wéree wér di xel am at ba weer at moom wóorutoon, su Yàlla dogalee mu wér ànd ak sagoom, dañ koy sant mu fay koor googa. Jamono yi am nag moom waru ko woon, kon leneen ndigal moo ñëw sant ko mu woor mu woor. Julli ya ko raw nag moom jéggal nañ ko ko, moo ko xay du ñooyam foofu. Julli yu ko raw ci mbërëg mi ak ci xamte ak yooyu du ko fay, waaye koor moom dañ koy fay. Loolu mooy mazhab Imam Malik radiyallahu anhu.
Jazakallahu wa ahsana ilayk. Masha Allah, tonte leer na nañ ñi, jot na itam mat na sëkk. Def naa ko doon déglu ku nekk am nga lu leer ci sa bopp ci mboolem laaj bu fi rot. Ñaan sunu Boroom yokk xam-xam bi, gën a leeral dënn bi, gën a yokk fan wi ak wér gi.
Amiin.
Xam naa ko ne la bàyyi nga tàggoo rek.
Allahumma amiin. Jërëjëf sëriñ Mamor, yéen ñi lay sant bu baax, di la ñaanal, di ñaan mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi doon teewlu jataay bi, suñu Boroom defal ñu ak jariñu, suñu Boroom dimbale ñu ba li mu diggee ci weer wi lépp mu defal ñu tawféex ñu mën koo taxawee te mu nangul ñu ko.
Amiin.
Ñaan mu sàmmal ñu suñuy kilifa, sàmmal ñu suñu réew, sàmmal ñu suñu diine.
Amiin amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon incha Allah suba ak jàmm Sëriñ Xabban Mbàkke moom Sëriñ Murtala mooy ñëw. Li muy waxtaan mooy ahkaamul iid fil islam, maa lan mooy àtte iid ci lislaam, mu lay waxtaan suba insha Allah, ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne itam ñoo ko doon jàlle ñëpp ci site internet yeeg télévision yeeg rajo yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ñaan sunu ba defal ak tawfiq.